Hey lambu.
Tey moom Franc.
Lamba ngi noonu.
Tey mu daje ki nga xamante ne Ama Baldé.
Ndeysaan. Sa te te te.
Man làmb xam nga laa joxe victoire.
Ndeysaan.
Man mbër bu ci solin bi.
Di combat bu am solo Palmarèsam.
Sarax bi.
Franc bu fekkente ni réussir na.
Waaw.
Ci tey bisu tey.
Bisu tey bi la 14, waaw.
Digganteem ak Ama Baldé.
Waaw, le 16.
Ndeysaan, le 16.
Le 16, waaw.
Lamb nag daal di ko fay.
Ndeysaan.
Lamb daal di ko wan ni.
Waaw.
Képp ku ma ñaqal ma fay la.
Dëgg la de.
Kenn dootu ko bañati.
Déedéet.
Ñi muy laaj. Waaye ndeysaan yaa ngi xalaat.
Maa la ko wax.
Xamante ne mooy Franc.
Waaw.
Bu daanee tey lan bi lan mooy communication. Oh xoo loolu attanu ma ko.
Waaw, Franc moom, Franc bu daanee tey, ñëpp xam nañ ne moom li mu visé mooy Eumeu Sène, Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye 2 sax xëy na mi ngi ci contrat contre moog Siteu Yalmin bi.
Ndeysaan.
Waaye Eumeu Sène mi newul ci contrat. Non, bu Franc amee ndam moom lay visé te day am problème. Waaye Ama Baldé tamit bu amee ndam ci kaw Franc, ah, nañoo xam ne Ama Baldé day jëlewaat gars yi. Parce que digganteem ak Reug Reug, Bu ñu fàtte ni tamit ñi ngi ci contrat.
Ndeysaan. Waaw, ndeysaan, démb.
Moog Reug Reug.
Démb maa.
Waaw.
Démb maa joxoñ Reug Reug.
Waaw.
Micro bi ci guddi.
Waaw.
Reug Reug nee na ma day bëre ak Ama Baldé force.
Waaw.
Ndax nee na lekk na li nga xamante ne mooy contrat o.
Mais Ku lekk avance tëdd pom.
Ndeysaan, lekk na avance. Ndeysaan, ku lekk avance tëdd pom.
Waaw, Reug Reug moom moo lekk avance faaw mu bëre ko. Waaye joo jëlama loolu lan la? Joo jëlama loolu. Joo jëlama loolu. Ndeysaan. Muy noonu.
Xaaral ma xool ndax ma woo kii wax ko.
Pokola Pokola la xale yi di wax. Ndeysaan, mu ngi noonu. Waaye ñun fi ñu taxawee nii, boo xiifee rek da ngay def nii, daal di yóotu sa loxo rek daal di jël. Bu dee gratuit la.
Ndeysaan.
Ah, waaye nag li ma ci jaaxal, est-ce que gratuit la? Ah, gratuit la. Waa, c'est normal parce que Ama Baldé mooy bëre tey. Pikine ngi noonu. Joo yóbbu ma buntu kër Ama. Joo yóbbu ma buntu kër Ama Baldé. Ma xooli la xew foofu, oto bu weex bi taxaw.
Yow Ndiaye looy wax nii?
Mu ngi noonu ndeysaan.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. Ndeysaan, muy kenn rek ci Pikine ku doon joxe li nga Gis-gisam ndeysaan.
Joo Pikine a ngi noonu.
Mi ngi noonu tey fii ñëpp fi ne. Tey Pikine ñëpp fi ne.
Ko sàmm sa kàddu la, li nga wax mu doon dëgg rek en tout cas.
Ndeysaan.
Ku ne supporter sa mbër ànd ak moom Ama Baldé.
10 secondes Franc daan.
Le digne fils, le digne fils de Falaye Baldé, le digne fils de Falaye Baldé, le digne frère de Jules Baldé. Ndeysaan.
Ama Sow ne Guédiawaye dernier Ama.
Mi ngi noonu Ama Baldé. Ñu koy xaaral.
Wax gars yi dinañ abonné, abonné am na solo di seetaan seen vidéo yi.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Ñëw ci salaba yoon bi def ay débat débat mu duggaat ci biir këram.
Lamba ngi noonu joo.
Ndeysaan. Waaye xam naa ni Ama Baldé yàggatul léegi dina génn ngir dem fële ca arène nationale. Ndeysaan.
Fii nee na Kaolack dernier Ama. Kaolack sar na.
Gaay mi ngi noonu. Waaye joo ma bëggee sama téléspectateur yi, Pape Tall maa ngi lay bëggee bu baax a baax, kooku sama doomu baay la. Waaye Issa Bey maa ngi lay bëggee di la kontaane. Ndeysaan Sira Diop borom yëmbal nee na derrière Ama Baldé. Waaye tàpp leen live fii mu jóg, ñu abonné waale, bu leen fàtte di partager saa su ne ñuy bëgg leen ak yéen. Ngeen di abonné di laal cloche notification bi, da ci am solo. Ndeysaan Mame Asila maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax di la kontaane. Zé Gamer bi Sénégal maa la ko wax. Ndeysaan mu Njaay bëgg naa la. Nee na France seul njaago or bi, mais Pathé Baldé nee na or du ñuul de, or day xonk. Loolu la Pathé Baldé wax. Ndeysaan, waaye les amis des téléspectateurs maa leen di bëggee bu baax a baax a baax. Wax naa leen di am toujours mbégte ci yéen. Di leen wax ne bu leen fàtte di partager, di abonné, di laal cloche notification bi ñuy bëgg leen ak yéen. Allez, let's go, ñu jëli ko. Noonu la demee. Ndeysaan mu ngi noonu.
Joo loolu ngay seen noonu daa mel ne Ama Baldé tey nag li ma gis man sama njott bu ma.
Ok, 17h.
Waaw.
Franc na convoqué ko 16h.
Waaw.
Mais nii ma gisee ci préparation.
Non.
Bu teel a pare. Xam naa ni Ama Baldé 16h comme ni ko. Ci
Bul sonn parce que Ama Baldé tey li koy gën a dimbali ci làmb ji mooy mu teel a dem arène nationale, parce que lii ma gis ay oto wax naa ko sa mystique la. Non, Ama Baldé il faut la combat bu jeex bu dee day dem ci biir géew bi mu dem ci biir géew bi wàññi ay musculam ñëwaat teel a pare. Ama Baldé normalement combat bi wax naa la ko, combat bi ñoom ñaar ñëpp ku ci njëkk a pare ah mun nga am mille chance pour am ndam. Te yaakaar naa Modou Lo moom côté bi mu féetee moom teel a pare xam nañ ko ci moom. Pare dira wala 30 minutes Modou Lo am yu am solo te yooyu dafa am solo ci mbër mi parce que yooyu day tax say muscle dina tàng, di nga am loo xamante ne si dina la dimbali bu baax a baax a baax. Ndeysaan noonu la demee fi mu toll wax naa la ko dañoo am solo. Pikine fi mu toll wax naa la ko Modou Lo dafa jàpp ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène daan, jàpp moom mooy Boy Niang daan, jàpp ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène wax naa la ko daan. Kon Pikine combat la boo xam ne bu am solo lañ toll, combat bu am solo la ñuy toll. Ndeysaan combat la boo xam ne wax naa la ko Pikine ñoom ñii mbër bokk Pikine xam nañ fi leen làmb ji toll. Ñi nga xam ne dara lañ Pikine ñu considéré leen Pikine xam nañ fi leen làmb ji toll. Moo tax làmb la joo xam ne Ama Baldé bu ci dégloo kenn koo xam ne coggu nga rek da ngay am problème. Ndeysaan mu ngi noonu. Moo tax làmb ji wax naa la ko, làmb ji Ama Baldé làmb stratégie la, du làmb fugu, du làmb mer, du làmb supporter.
lamb mer, waaw lamb xel la,
Merci.
Waaw, ndax lamb am na bis bu ne.
Ah mais bien sûr parce que ñoom Mais parce que Ama Baldé xam na ki muy bëreel.
daan du Ama Baldé rek.
Parce que ki muy bëreel dama ne la xam nga gars yi ñu ngi wax naan ay Ama Baldé est-ce que bu Modou Lo ñëwee ci stade bi du am lu muy def ci moom, mais day yomb. Eumeu Sène bu doon bëre Eumeu Sène ay gisee Eumeu Sène ci biir combat day am lu muy defaat ci moom parce que tolluwaay lamb bi moom mooy demee noonu. Moo tax ma ne la combat pi toll moo tax Boy Niang keroog bi mu wootee ci plateau bi mu ne combat bi lu mu xat-xat-xat damay ñëw parce que xam nañ fi bis bi toll. Parce que loolu mënul ñàkk, day am lu muy def parce que mbër bi la daan saa su ne bu taxawee sa kanam da nga koy xool keroog ci triplex bi. Triplex bi waxtaan bi lu mu neex neex Modou Lo bi mu ñëwee waxtaan bi di neex muy développé, mais bi Balla Gaye 2 ñëwee est-ce que waxtaan bi amul changement? Am na changement parce que ni mu demee la dalaa daan ñaari yoon moo nekk vainqueur sa kaw, munoo xappi ci kanamam. Ama Baldé tey bu Modou Lo ñëwee arène nationale noonu la day am lu muy def ci moom. Kon tey lamb la joo xam ne Ama Baldé du ci déglu n'importe qui, day déglu yenn borom tedd yi, am ñoo xam ne da leen di déglu. Noonu la demee. Moo tax nee naa la lamb ji waaw yow déggoo li ma la wax, lamb la mu ngi noonu. Joo jëlama baabooy, joo jëlama baabooy, jëlama baabooy. Ndeysaan mu ngi noonu. Yaaw jaala ngi noonu. Ndeysaan mu ngi noonu. Joo loolooy Pikine. Ndeysaan. Waaw.
Jël na ay responsabilités.
Bien sûr.
Benn baboy boo xamante ne wane na ni comme li mu wax barki démb. Ama Baldé frère am la.
Waaw.
Moo ko yóbbu stade.
Te loolu lépp xam nga la moo ko waral. Communication bi Franc communiqué. Loolu moo waral loolu parce que lamb ji tey mënoon na am enjeu bii, lamb ji mënoon na am bañ a am empereur bii mu am, mais communication ci lamb des fois moo tax mbëri bu ñu leen tëggee am na loo xam ne bataille psychologique lay doon, mais day jaay lamb ji, day may empereur lamb ji. Moo tax tey bu ci Modou Lo duggee Balla Gaye dugg ci lamb ji dafa gën a am coow, lamb ji dafa gën a am empereur parce que ñoom ñaari mbëri jaay nañ lamb ji, mais li ko gën a jaay pour dire vrai ah Modou Lo Balla Gaye ñoo gën a jaay lamb ji. Waaw, ñoo ko gën a jaay parce que ñoom ñaar buñ ci duggul woon lamb ji mën na am coow, mais du demee nii.
Ba mu ko nee gaynde gu màggan nga.
Waaw.
Kee génn tontu.
Waaw.
La combat bi am ampleur.
Moo tax mu am te à tout moment Waaw.
défendre Ama Baldé. Kee défendre poulain.
Moo tax à tout moment lamb ji troisième combat bi nañ ko xaar.
Bien sûr.
À tout moment Balla Gaye Modou Lo mun nañ bëre troisième combat. Moo tax combat kuy wax.
Waaye Modou Lo Ama Baldé mën nañu bërewaat.
Bien sûr.
Mën nañu bërewaat.
Bien sûr. Modou Lo Ama Baldé pourquoi pas. Tey Ama Baldé bu yàlla defee mu am ndam ci kaw Franc, mais bu ko neexee mun na taxaw laajaat Modou Lo.
Bien sûr.
Parce que lamb la. Lamb léegi la rek, mais bu njëkk da nga daan bëree toogaat dimanche bi ñëw bëreewaat ak sa morom. Mais léegi lamb ji ni mu demee millions yi bëri na. Mbër yi gën nañu évoluer, développement am na, moo tax faaw muy demee nii. Mais combat la boo xam ne ku la ko yombalal muy Ama Baldé, ku ko yombalal muy Franc, Moo ko xañ.
Moo ko xañ.
Maa la ko wax.
Combat la boo xamante ni.
Combat la bu am solo.
Di nga gis beneen changement ci Ama Baldé.
Maa la ko wax.
Ndax nag day dajeeg benn génération boo xamante ni.
Waaw.
Il faut mu wan ni leen carrément ëpp leen ma doole.
Dëgg la.
Il faut mu wan ni leen différent âge bi ñuy wax.
Dëgg la.
Demul fenn.
Dëgg la.
Ni ñu xamee woon Ama Baldé ci fugu dina tey dawal expérience.
Dëgg la.
Ndax Ama Baldé nag am na bis bu ne màgg na ci làmb.
Dëgg la.
Franc bu fekkente ni dafay def bataille psychologique.
Waaw.
30 secondes laa la may.
Waaw.
30 secondes yooyu Ama Baldé dina ko déglu, du màbb ci kawam 30 secondes. Su ko déglulee dina soogay ñëw.
Dëgg la.
Loolu laa jàpp ni noonu lay bëree.
Ok. Waaw.
Waaw, vraiment, ndax lépp nag bataille psychologique la.
Waaw.
Voilà, kenn dofatul ah.
Déedéet, kenn mënul def parce que làmb ji naa la xamal leen, gis nga nit melul na mu waxee mais na mu jëfee ci nga koy jugé, parce que doomu aadama tey nit mbër yàgg naa ñëw communiquer: non, dama lay duma daan la, dama lay duma ci 30 secondes, dama lay duma ci 20 secondes, arbitre tiré mu taxaw. Comprends nga?
Ndeysaan, waaw.
Lamb ji am round d'observation, am temps bu mu diire, mais tey gars yi ñi ngi xaar parce que man sama njort loolu laa jàpp, arbitre ne pip, ñoom ñaar ñu daje.
Ndeysaan.
Mais à tout moment Franc ñi ko wër war nañ ko, mën nañ ko wax arbitre bu sifflé arrièreal, parce que Modou Lo kenn xalaatul woon mu arrière Ama Baldé pour dire vrai.
Ñoom ñaar ñu daje. Bien sûr.
Mais bi arbitre sifflé, Modou Lo dafa arrière Ama Baldé.
Dafa arrière, dafa arrière Ama Baldé.
Ama Baldé plan bi mu laloon dafa am déception jour boobu.
Bien sûr, lamb.
Tey Ama Baldé li muy xaar mooy arbitre sifflé, Franc taxaw, voilà, mu am confiance daje ak Franc.
Bien sûr. Bien sûr. Bien sûr.
Mais tey Franc bu arbitre sifflé, Franc dellu ginnaaw, Ama Baldé day am déception.
Bien sûr. Et puis ku bëree lu mat 13, lu mat 20 combats yoo xamante ne daje nga ak Papa Sow, daje nga ak Guy gi ñaari yoon, daje ak Tapha Tine daan ko, daje ak Zos daan ko, daje ak Malick Niang mu xeex ak yow na mu xeex ak ñaw nga daan ko ak manière ba nga ko daanee, daje ak Ama Neex, daje ak Guy gi, daje ak Fëgala daan Balla Diouf, daje ak Nees, Tafa 2, Bébé Saloum, Baye Pël, Kati Junior, Oussou Ndiaye, kenn ku ne ak na nga ko daanee ak na nga bëre ak moom ak takkusaan ga nga bëre ak moom.
Waaw. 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 Ko daane bokk.
Defe naa tey combat bi waru ko jaaxal ndax daje na ak ponkal mu ne moom Ama Baldé.
Dañoo naag ponkal mu ne moom Ama Baldé, waaye tey ba mu yéegee ci ténor yi ci kaw, Ama Baldé tamit faaw ñu xam dara. Ama Baldé durant bi mu yéegee ci kaw, képp ku mu mës a bëreel, non, Franc moo ci gën a nekk xale ci âge.
Ndeysaan, waaw. Bien sûr.
Ay Tapha Tine, ay Gouye Gui, ay Zos, ñoo ñëpp Franc moo leen gën a nekk xale.
Bien sûr. Waaw.
Donte Malick Niang moroom moom la woon, mais Malick Niang moom ak Franc. Kon tey bu ñu bëree Franc, kon tey combat yi mu daan bëree, ñi mu bëreel ñoo sut Franc, ñi mu bëreel ñoo supérieur Franc, ñi mu bëreel ñoo gën a nekk ay mbër yu mag Franc. Mais tey combat la boo xam ne tey cër bu mu doon jox ñooñu, non, war na ko gën a dolli pour
Bu la neexee nga ni l'expérience face à la jeunesse.
face à la jeunesse. Waaw, mais ñoom ñaar sax différence de âge bi barewul.
Face à la jeunesse. Waaw, barewul, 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 barewul.
Waaw, ay génération lañ quoi, mais Ama moom moo mag. Waaw, mais ñoom ñaar ay génération, parce que la yaakaar naa ko magewul 10 ans rek génération ngeen yéen ñaar.
Waaw, bien sûr, waaw. Waaw, bien sûr. Waaye expérience ci wàllu géew am na solo,
Mais Ama moom moo mag. Waa, expérience ci wàllu géew, waa Ama, parce que Ama moo koy ëpp.
moo koy ëpp.
Li tax moo koy ëpp, waaw, mun na nekk moo koy njëkk a bëre. Li tax mun na nekk mooy Ama Baldé tey bu xoolee ñi mu bëreel, boo cité Gris Bordeaux rek bi mu mujjee bëreel rek doy na, parce que Ama Baldé làmb munu ko yéem.
Déedéet, du ko yéem, munu ko yéem.
Ama Baldé géew munu ko yéem. Ama Baldé munul bëre jour bu raw journée yi mu bëree.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Moo tax tey combat bi faa mu teg ci expérience bu baax a baax, ànd ci ak calcul ak xel bu baax a baax a baax.
Ndeysaan. Oxo, waaye yaa ngi seen noonu Papi Général.
Papi Général, waaw, moom fee wane na fi mu féete
Saa su ne boo gisee Ama Baldé gis ko.
te parcelle la dëkk de.
Papi Général.
Papi Général parcelle la dëkk, mais moom dafa teel a wane boppam parce que Papi Général ak Ama nag du yii.
Ah. Pokola, Pokola mi ngi noonu.
Papi Général ak Ama yàgg na, waaye lu xew foofu?
Le gamer est là, le vainqueur de Talfa.
Pokola Baldé mu ngi noonu.
Mi ngi noonu Pokola.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Pokola Baldé ngi noonu ak ay mbaam.
Mi ngi noonu, ndeysaan. Di jarbaat ci Ama Baldé.
Mu ngi noonu.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Oxo, waaye yaa ngi seen yaawu jàll takk na ci rek.
C'est te
Yaawu jàll takk na ci rek. Ndeysaan.
Pokola Baldé ngi noonu joo. Mu ngi dem.
Oxo.